أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وشرابها ونور الأبصار وضيائها الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن صحابته أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخي احضر لنا بهذا المحضر فلتسعف بنزرة تعطي لنا بزفر. ورضي الله عن إمام الأولياء حفيد رسول الله صلى الله عليه وسلم مولاي أبي العباس الشيخ سيد أحمد التجاني الشريف الفاطمي الحسني رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki site internet Wal Digital, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ndokkeel ak a ziyaara comme ni mu yelle sunu diggante ak yéen. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, sant gu màgg, sant gu màgg gu toll ak jëmmam ju tedd ja, julli lu ci Mawlana, ñaanal sunuy sëriñ, ñaan Yàlla mu dolli ci réew mi jàmm, ñaanal xalifa généraux yi ak fu ñu mën a nekk, di ñaanal seen njaboot tabaarakallahu. Mu mel ni ñu am yéene dellu siwaat ci sunu jotaay yi ñu daan faral di ànd ak yéen, muy jotaayu daara, di jotaayu wéttalante ak a fàttalikonte tabaarakallahu ci mbiri diini ak lu soxal njabootu daara. Tey ñu am yéene waxtaane tabaarakallahu Ashura, ñu gën ko miin ci ku ñu doon jegeel ak déggam di Tam Xarit. Am yéene waxtaane lan moo cay ngëneel, waaye la jiitu ñu lay wax ngëneel ya tabaarakallahu, ñu wax la lan mooy Ashura, tabaarakallahu lan la mën a jële ci ñun ak lan la mën a def ci ñun. Insha allahu rabbuna, fii la ñu am yéene mu leere fi. Waaye la jiitu tabaarakallahu ñuy dugg ak yéen ci jotaay bi, ñu ngi leen di ndokkeel ci julli gi ñu génn tabaarakallahu, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk sunu mujjug julli, ñaan Yàlla mu nangul ñu tabaarakallahu, ñu balu xaq mbokk jullit yi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew. Tabaarakallahu, jàl leen yeesal sunu njaal tabaarakallahu ci sunu wayjuru fi jógee barki démb tabaarakallahu ci aljuma ji, di tabaarakallahu Haj Babacar Njaay, di woon keno tabaarakallahu ci li wër Ross Béthio, waaye di woon keno ci biir dëkk bi di Ross Béthio, waaye di keno tabaarakallahu ci li wër àdduna wërngal këpp. Haj Babacar, Tabaarakallahu, muy koo xam ni dara ñoru ko woon lu dul diine, waaye muy koo xam ni tabaarakallahu dara ñorul ko woon lu dul nan lay def ba ndaw ñu tabaarakallahu seen àdduna mën a paax, waaye dara ñoru ko woon lu dul mooy seen àllaxira nu mu baaxee. Di koo xam ni ku amoon taxawaay la tabaarakallahu ci biir dëkk bi, koo xam ni tabaarakallahu ku ñu doon roy la ci kàddoom, waaye di woon koo xam ni tabaarakallahu ku ñu doon roy la ci ay jëfam, koo xam ni tabaarakallahu ñuy liggéey ci wàllu diine ak ci wàllu aada, ñëpp seedeel nañu ko ko. Ñuy dellu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko njëggal ak yërmande, Yàlla taxawu njabootam gi mu fi bàyyeendi tabaarakallahu, Yàlla wàccee ko ci barzaxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla woyofal suuf ci kawam, leeral ba meelam tabaarakallahu, tabbal ko aljanay firdaws. Loolu ñun la jafe, ñu am njortu gu rafet ni Yàlla moom mi nga xam ne dara tëwu ko, ñoo ngi koy tàllal sunu loxo di ko ñaan mu defal ñu loolu, defal ko tabaarakallahu sunu wayjur Haj Babacar Ndiaye. Kon su ko defee tabaarakallahu ñu dugg ci jotaay bi ñu am yéene tabaarakallahu yaatal, faram fàcce, jegeel lu sori woon tabaarakallahu, jéem a leeral lu lëmu woon ci ni an lan mooy Ashura. Ashura tabaarakallahu bokk ci nga xam ni ay feet la, naam naam lañ koy tuddee, Yàlla jagleel ko xeetu yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Muy amee tabaarakallahu ci fukkeelu fan ci weeru muharram, te weeru muharram moo doon tabaarakallahu at mi nga xam ni ci la jullit ñi di dugg ci at mu bees. Yal na Yàlla def ko muy atum naataange, def ko muy atum jàmm, def ko atum dal tabaarakallahu. Lépp lu ñu sori woon Yàlla jegeel ko ci at mi, waaye lépp lu ñu leer woon Yàlla leeral ko. Lépp lu ci ñaawteef Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbaax mu fexe koo rafetal, def ko sunu compte jëf, te lépp luñ ko ci jaamu ci at mi yal na Yàlla nangul ñu ko. Yow mi may topp ci jotaay bi tabaarakallahu, xam nga ni tubaab yi nga xam ni tabaarakallahu ñoom la ñuy topp ak di leen déglu, fexe nañ ñu ba rafetalal ñu àdduna tabaarakallahu, jël la gënoon a bari ci jullit ñi tabaarakallahu di jëfandikoo, ñu soppi ko tabaarakallahu, indi fi seen yëfi bopp. Bokkoon na liñ fi indi woon mooy seen calendrier. Te yow mi may topp tabaarakallahu di attewoo diine islam, dina la leer fii nga xam ni jullit ñi am nañu seen calendrier bopp. Calendrier jullit boobu nag tabaarakallahu ñu ciy datee ak a topp lépp loo xam ne xew-xewu jullit la ci at mi ñu dugg, ci weer wii di weeru muharram tabaarakallahu, ci lañ koy datee, ci lañu koy jëfandikoo ñoom ñi nga xam ni ay jullit lañu. Ndax atum jullit ñi tabaarakallahu atum 1042 ci weeru muharram tabaarakallahu, safar toppoon ca rabiul awal, rabiul saani, jumaadul awal, jumaadul saani, rajab, saabaan, ramadan, sawal, zul iqda, zul hijja, fukki weer yi ak ñaar, at mi jeex. At moomu jeex ñu duggaat ci meneen at ci weer wii di muharram. Li ñuy waxtaane di Ashura ci lay amee tabaarakallahu. Moom Ashura tabaarakallah, boroom xam-xam yi ñëw nañ ci ak seeni wax yu uute. Lan moo tax mu tudd Ashura? Moom nag Ashura tabaarakallahu xew-xew yu bari am na ci ba tax boroom xam-xam yi uute ci uute gu yaatu ci lay ana lan moo tax mu tudd Ashura. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo fekk na mu waa Makkatal Mukarram ci jamonoy jaahil, weer wi bu masaana ñëw ci fan wa Ca fukkeelu fan ba ñoom dañ ko daan weer, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na ci ànd ak ñoom di ko woor. Ba mu jógee Makka ñëw Medinatul Munawwara, ñëw fekk waa Medinatul Munawwara di woor bés booba. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laaj leen: ana lan mooy sababu tabaarakallahu ngeen di woor bés bii di Asura? Dañu ni ko woon bés bii mooy bés bi nga xam ni ci la Yàlla muccale woon Musa alayhi salaatu wassalaam, waaye ci la Yàlla labaloon saay-saay ba Firawna ak ñi mu àndaloon. Teraanga ju réy jooju Yàlla defaloon Musa, ñun moom la ñuy màggal ak di ko feete, moo tax ñuy koy woor jamono bu ñëwee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: nahnu awlaa bi Musa minkum. Bu fekkee ni yéen looloo taxoon ngeen di ko woor, ñun ñoo leen gën a yey ci Musa. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam digal xeetam ñu di ko woor. Ñu ñëw ci tabaarakallahu lan mooy Ashura. Ulama yi tabaarakallahu uute nañu ci lan mooy Ashura. Am na ci ñenn ci borom xam-xam yi ñu wax ni Ashura, li tax mu tudd Ashura, li mu nekk fukkeelu fan ci weeru Muharram moo tax ñu tudde ko Ashura. Am yeneeni borom xam-xam yu Yàlla dénk xam-xam ñuy wax tabaarakallahu ci lan mooy Ashura. Ñu ne Ashura daal, boo gisee ñu tudde ko ko, Yàlla jagleel ko xeetu yonent Yàlla Muhammadu, mooy Yàlla daf cee teral 10 yonent ci ay 10 mbir yoo xam ni ku ci nekk ak teraanga jam la ca joxoon. Li anna Allaha taala akrama fihi asratun min al anbiyai bi asrati karamat. Yàlla dafa terale 10 teraanga, 10 yonent tabaarakallahu, te teraanga ya ku ci nekk ak teraanga ba la Yàlla jox bokkul ak ba mu jox sa moroom. Teraanga ba ca njëkk tabaarakallahu ci borom xam-xam yi, li tax ñu tuddee ko Ashura, taaballahu ala Adama yawma Ashura. Dégg nga ci Alquran ni Yàlla ci nameelam ak sañ-sañam ak mbaaxam ak kartanam, ba mu bindee aljan, dam jox ko teraanga yam koy jox, boole ko soxnaam, dugal leen biir aljan, ne ko: Adam, yow ak sa soxna lekk leen ci aljana lu leen soob, waaye genn garab ngi ci biir garab yi aljana yi, fexe leen ngeen bàyyi ko fi. Ànd ak ya ca xew-xew ca ba maam Adama alayhi salaatu wasalaam laal garab ga, ñu ni da koo lekk, am ñu ni soxna sa moo ko ko lekkloo, waaye lu mën a xew, Adama laal na garab ga, Yàlla génnee ko biir aljan. Ànd ak tabaarakallahu diir bu yàgg mu toog di ñaan Yàlla mu nangul ko tuub. Ginnaaw bu mu tuubee moom Adam, boole ko woon ak di bamtu ak a takraar ñaanam gu siiw googu Alquran jàngal ñu, te moo doon: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxasirin. Keroog ba ko Yàlla di nangul tuub ga, bisu ba Ashura la loola amee. Muy première karama boo xam ni Yàlla defal na ko ab yonent. Bi ko ñaareel ci karama yi borom xam-xam yi wax ni looloo tax mu tudd Ashura, ba tax Yàlla jagleel ko xeetu yonent Yàlla Muhammadu. Wa rafaa Allahu taala Idrisa makanan aliya fi yawmi Ashura. Yonent Yàlla Idrisa, borom dars ba, mooy yonent bi nga xam ni moom la ñu njëkk a teg ci poojam ëlluwa, bu fekkee moom la doon jànge. Moom moo njëkk a jël dars ci mboolem la Yàlla bind ci yonent yi. Yonent boobu makaanan aliya ba ko Yàlla jox ca biir aljan, Yàlla nga ko defalee ci bisu Ashura. Wastawat safinatu Nuuhin ala juudi yawma Ashura. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam, keroog ba mu wootee 1000 at yu manqué 50, woote bi li muy bari bari, ña ko topp mën nga leen a lim.
Ba mu ñaanee Yàlla mu defal ko intervention, dañu ko jëmbatal ay garab. Mu jëmbat ay garab, jëmbat ga ak garab ya fa mu ñoree ba mu koy dagg ak defar gam ko defar loo woon gaal, boo calculé at ya mu ngi doon toll ci 1000 at. Ndax diiran mu jëmbat garab yi 1000 at la, yett ga ak dagg ga 1000 at la, defar gam ko doon defarloo gaal 1000 at la. Waaye yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam defar gaal ga, Yàlla ne ko lépp lu ma bind fexeel nga jël ci góor ak jigéen dugal ci gaal ga. Naam gaal ga pare na, waaye moteur amu ca. Yàlla ilham ko baat boo xam ni moo koy taal, baat boo xam ni moo koy dawal, waaye baat boo xam ni moo koy taxawloo. Waaye keroog Yàlla ba muy taxawloo gaal ga, fa mu sooboon mu taxaw fa, tabaarakallahu, loola Yàlla nga ko def ci bisub Ashura. Wa wulida Ibrahima alayhi salaatu wasalaam fi yawmi Ashura. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mu ngi juddu ci bésub Ashura, muy teraanga bu ko Yàlla defal. Wattaxazahu xalilan wa anjaahu min annaar kazalika. Ci Ashura la ko Yàlla defee xarit moom Ibrahim. Waaye keroog ca saay-saay ba Namruus, Yàlla ngi musal yonent Yàlla Ibrahima ci bésub Ashura. Wa taaballahu ala Daawuda yawma Ashura. Yàlla ngi nangule tuub yonent Yàlla Daawuda baay du Suleymaan ci bésub Ashura, keroog ba nga xamee ni tabaarakallahu sàmm ya ñëwoon nañu, benn sàmm ba am benn gàtt, beneen ba am 100 gàtt yu manqué benn. Ca laaya ja sunu borom doon wax naan: inna hada axi lahu 99 naaja wa li naajatun wahida fa qaala akfilniha wa azzani fi xitaab ila axiru aaya. Suleymaan atte na mu atte woon tabaarakallahu ak borom tool ba ñu ruuroon juróom tabaarakallahu. Suleymaan atte, yonent Yàlla Daawuda atte woon na mu ko atte woon tabaarakallahu. Yàlla xamal yonent Yàlla Suleymaan atte ba njuumte googu keroog Yàlla nga ko jéggal yonent Yàlla Daawuda ci bisub Ashura. Wa rafaa Allahu Isa yawma Ashura. Keroog yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam bi ko ay noonam sonalee ba war koo tëkku ne dañ koy rey, bi ko Yàlla di yëkkati tabaarakallahu, loolaa ngi amee ci bisub Ashura. Wa anja Allahu Musa min albahri wa agraqa Firawna yawma Ashura. Yàlla mu ngi defalee tabaarakallahu yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam, nee naa la teraanga ju rëy jooju muy muccal ko ca noonam ya, noon ba ca gënoon a rëy di Firawna laanatullahi alayhi. Waaye ci la Yàlla labale Firawna ca baxru Xalzum tabaarakallahu, loola nga amee ca bisub Ashura. Wa axraja Yunus min batnil xuuti yawma Ashura. Yonent Yàlla Yunus alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ngi ko muccale ca biir jën wa, jën wa nga xam ne moo ko wannoon, loolaa nga xewe ci bisub Ashura. Te loola sababa moo doon yonent Yàlla Yunus alayhi salaatu wasalaam, Yàlla da kaa yónni ci ay gaay mu leen di waar ak a woote jëme ci Yàlla, def jéem a def tawxiid ci ñoom. Ànd ak woote ba la muy yàgg-yàgg, ña ko gëm ñu néew lañu. Mu du mooyu leen tabaarakallahu, bàyyi leen fa taamewu ko ci ndigalu Yàlla, daal di jël yoonu géej, yéeg ci benn gaal tabaarakallahu, la ca xew-xew ca ba ñu sànni ko ca biir ndox ma. Lëndëmu géej gi jàpp ko muy benn benn jën ñëw wann ko, yemu ca beneen jën wann jën wi ko wann, muy sabbal ca biir jën wa baatu laa ilaha illa anta, inni laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. 40 fan mu def ko ci biir géej ga, tàngaayu laa ilaha illa allah jàpp jën wa ba mu yàbbi ko. Loola keroog ba ko Yàlla di defal yonent Yàlla Yunus alayhi salaatu wasalaam, bisub Ashura la amee. Wa radda malika mulku Suleymaan yawma Ashura. Yàlla ngi delloo yonent Yàlla Suleymaan keroog ci sañ-sañam ak coobareem ba mu ñàkkee nguuram ga tabaarakallahu moom Suleymaan.
Yàllaa ngi ko delloo teraanga ja ak nguur ga bisu Ashura. Wa wulida nabi sallallahu alayhi wa sallam yawma Ashura. Yonent Yàlla Muhammad, yonent bu baax boobu duñu peledeel, sangu àdduna ak laaxira, mu ngi juddu ci bisu Ashura, tabaarakallaahu, ci weeram bu màgg ba, ci bésam bu màgg ba, ci fukki fan yaak ñaar ya, tabaarakallaahu. Fukki mbir yi ma la limal xewe ci fukki yonent, ku ci nekk muy teraanga joo xam ni, tabaarakallaahu, Yàlla la ko defal, muy teraanga joo xam ni moo defar sa àdduna, defar sa alaxira. Fukki mbir yi boroom xam-xam yi moom la ñu cité ni bés bii li tax mu tudd Ashura, ñu koy firee ci olof bésub tamxarit. Nee nañu fukki mbir yi moo tax Yàlla tuddee ko Ashura. Yeneeni boroom xam-xam jaar feneen wax ca wax yu uute, tabaarakallahu, yu uute fukki teraanga yii nga xam ne moom laa la digoon jox la ko. Nee nañ li tax Yàlla tudde Ashura Ashura, li annahu ashiru ashra karamat akrama Allahu bi hadihi al umma, akrama Allahu biha hadihi al umma. Dafa am fukki mbir yoo xam ne Yàlla da koo terale xeetu yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax Yàlla tuddee Ashura turam wu siiwu barkel wii. Te teraanga Yàlla ya mu joxoon xeetu Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, awulaha, ba ca njëkkoon mooy sahru rajab, wa huwa sahrullahi al asam. Teraanga bi Yàlla jox xeetu yonent Yàlla Muhammad ba ci njëkk, te muy fukki teraanga yi nga xam ni boroom xam-xam yi moom la ñu dëgg seen tànk ni moom moo tax Ashura tudd Ashura, mooy weeru rajab wi nga xam ne Yàlla wax na ni mooy weeram, tabaarakallahu, Yàlla jagleel ko xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa innama jaalahu karamatu li hadihi al umma. Loola nag Yàlla ko def muy teraanga joo xam ni Yàlla da koo jagleel xeetu yonent Yàlla Muhammad. Wa fadlahu ala sairi suhur, Yàlla gënale ko ci mboolem weer yi nga xam ne am na ci weer yi Yàlla jagleel xeet yi. Ka fadli hadihi al umma ala sairi al umma, comme ni Yàlla gënale xeetu yonent Yàlla Muhammad ci mboolem xeet yi fi jaaroon, noonu la Yàlla gënalee, tabaarakallahu, weer wii di rajab ci mboolem weer yi Yàlla bind. Bi ko ñaareel mooy sahru Shaabaan, weeru Saabaan, Yàlla jagleel ko mboolem xeet yi, Yàlla jagleel ko xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa faddalahu ala sairi suhur, Yàlla gënale ko mboolem weer wu Yàlla masa am. Ka fadli nabi sallallahu alayhi wa sallam ala sairi anbiya alayhim salatu wasalaam. Yàlla gënale weeru Shaabaan mboolem weer yi, comme ni yonent Yàlla Muhammad gënee mboolem yonent alayhim salaatu wasalaamu. Bi ko ñetteel ci fukki mbir yi tax borom xam-xam yi dëgg ci ni Ashura looloo ko jox turam wu siiwu barkel wii, mooy shahru Ramadan, weeru koor. Wa faddalahu ala sairi suhur, Yàlla jël weeru koor gënale ko mboolem weer yi. Ka fadlillahi taala ala xalqihi, comme ni Yàlla gënee mboolem lu mu bind. Ni Yàlla gënee mboolem lu mu bind, noonu la weeru koor gëne mboolem weer wudul moom, te Yàlla nga ko jagleel xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko ñeenteel ci fukk yi Yàlla jagleel xeetu yonent Yàlla Muhammadu ba tax Ashura am turam wu siiwu barkel wi, mooy laylatul qadr, wa hiya xayru min alfi shahri, mooy weer wi nga xam ni moo gën 1000 weer, te 1000 weer moo doon 83 ans yu teg 4 mois. Loolu Yàlla jagleel ko xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, bi ko juróomeel ci nga xam ne Yàlla ko jagleel xeetu yonent Yàlla Muhammadu, mbokk ci fukk yi nga xam ni, tabaarakallahu, Ashura ak turam bu barkeel wu siiw wii, loola ko ko jox mooy yawmul fitri, bisub korite. Wa huwa yawmul jazaa'i, mooy bés bi nga xam ne ci la Yàlla di fay mboolem xeet yi, waaye gënale ko mboolem xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Juróom benneel bi tabaarakallaahu ci fukki mbir yi nga xam ne Asura loola ko jox turam wu rëy wii, turam wu barkeel wii, mooy ayaamul asri, mooy bésu fukkeel tabaarakallaahu ayaamu zikrullahi taala, te mooy bis yi ñuy fàttali ko Yàlla ak di ko ci tudd, muy ayaamul usri. Yàlla jagleel ko xeetu yonent Yàlla Muhammad. Juróom-ñaareel bi ci Yàlla weer yi mu jagleel wala teraanga yi mu jagleel xeetu yonent Yàlla Muhammad te Asura loolu jox ko turam bu barkeel bu bari njariñ wi, moo doon tabaarakallahu yawma Arafa. Wa sawmuhu kafaaratun sanatayni, mooy bésu Arafa, muy bés boo xam ni woor ko rek moom bés boobu dafa lay faral ci ay bakkaar ku mooy Yàlla ñaari at yu toftaloo. Woor benn bés muy bésu Arafa dafa lay faral bakkaar yu toll noonu tabaarakallahu. Bi ko juróom-ñetteel ci fukki mbir yi nga xam ne Yàlla ko may xeetu yonent Yàlla Muhammad ba tax Ashura am ci turam wu màgg wu rëy wu bari njariñ wi, moo doon yawmu nahri wa huwa yawmul qurbaan, mooy bésub tabaski, te mooy bés bi nga xam ne ci li ñuy fësale sunu jaamu Yàlla gi dox sunu diggante ak sunu boroom, waaye mooy fësal sunu nangu gi ñu nangul Yàlla ci santaaneem tabaarakallahu. Bi ko juróom-ñeenteel ci fukki mbir yi nga xam ne Yàlla ko jagleel umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mu bokk ci yi nga xam ni boroom xam-xam ci lañ dëgg ni Ashura looloo ko jox turam wu rëy wii, mooy yawmul jumaa wa huwa sayyidul ayaam, mooy bésub jumaa bi nga xam ni Yàlla moom la jagleel xeetu yonent Yàlla Muhammad. Xeet wu dul xeetu yonent Yàlla Muhammad Yàlla joxula ko woon, te mu bés boobu di sangu bés yi tabaarakallahu Yàlla jagleel ko xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko fukkeel ci teraanga yi Yàlla jox yonent xeetu yonent Yàlla Muhammad, boroom xam-xam yi dëgg ci tabaarakallahu di ko layee ni moo tax Ashura am turam wu rëy bu mag wi, fukkeel baa doon yawmul Ashura, mooy bésub tamxarit bii ñu jëm tabaarakallahu, te nga xam ni wa sawmuhu kafaaratu sana. Yonent bi nee na képp koo xam ne woor na bésub Ashura dana la faral bàkkaaru ku mooy Yàlla at mu mat sëkk tabaarakallahu. Yàlla tabaarakallahu jagleel ko xeetu yonent Yàlla Muhammad. Fa li kulli waqtin min hadihi al awqaat karamat jaalaha Allahu taala li hadihi al umma li takfiri dunubihim wa tathiru xataayahum. Bépp waxtu ci waxtu yooyu ma lim mooy ay teraanga yoo xam ne Yàllaa ko defal xeetu yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ngir faral leen ci seeni bakkaar ak laabale leen ci tabaarakallahu seeni njuumte yi tabaarakallahu biir ak yu bitti tabaarakallahu. Loolooy Ashura. Ñu ñëw ci fukki ngëneel yi nga xam ni sopp nañu bépp jullit tabaarakallahu bu ko fekkee Yàlla mën loolu ko tabaarakallahu ñu sopp nga def ko ci bisub Ashura. Ba ca njëkkoon tabaarakallahu mooy woor bisub Tasu'a, mooy bisub bi nga xam ni ci la ñuy tabaarakallahu defar cere yi comme ni ngeen ko miine ci ñi sant Barak Sarr, comme ni ñuy yàkkamtee tabaarakallahu tamxarit jot. Bés boobu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la fekke woon woor ko, daal di miséroon ñaan Yàlla déwén bu ko fi fekkaatee dina woor Ashura, te mooy fukkeelu fan ba, mooy bu ñu defee tamxarit reere cere yi ba ca suba sa tabaarakallahu yonent bi mébétoon Yàlla dogal mébét ga Yàlla sottalu ko, mooy fekkewu ko. Kon nga dégg ci ni lépp loo xam ne yonent Yàlla Muhammad ñaanoon na ko fekkee pour def ko, la nga coy dégg mooy yiwu bari wa mu ci doon kartal ak di ko ci dabul xeetam. Muy juróom-ñeenteelu fan bi di Tasu'a ak Ashura. Ñaareel ba ca fukkeelu mbir ya tabaarakallahu, yow borom kër gi bëgg nañu nga reggal ci tabaarakallahu sa njaboot, fexeel ñu lekk ci ba suur. Bokk na ci fukki mbir yi nga xam ni yu ñu sopp lañu ci bisu Ashura. Ba ko ñetteel ci fukki mbir yi ñu sopp ci bisu Ashura, bëgg nañ ci nga sangu ci sangul janaaba, yéene ci def sunna, waaye yéene ci am tuyaaba yi ku ko def ci bisu Ashura.
Sangu loolu tabaarakallahu danga ko yéene. Ba ko ñeenteel ci fukk mbir yi nga xam ni bëgg nañ ko ñu koy def ci bisub Asura mooy dagg say we. Ci ku ko amoon tabaarakallahu bëgg nañ ko, lu ñu sopp lañu, lu ñu sopp la ci jullit mu koy def ci semaine bu ne ci bisub aljuma, waaye rawatina bisub Asura mu dagg ci ay wewam. Bi ko juróomeel tabaarakallahu bëgg nañ mu jàng ci alquran ci bisub Asura, bu ko daan def mu gën koo baril. Muy fukkeelu mbir bi nga xam ni sopp nañ ñu def ko ci bisub Asura. Kon fukki mbir yooyu tabaarakallahu la ñu sopp xeetu yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ni ñoom la Yàlla jagleel teraanga ju rëy ji, avantage bi li nga xam ni mën nañ ci profiter defar ci sunu àdduna waaye sunu alaxira baaxe ci. Fukki yëf yooyu tabaarakallahu la ñu sopp ñu def ko ci bisub Asura. Kon su ko defee ginnaaw ñu santati Yàlla, lu ca jub ñu sante ko ko tabaarakallahu, lu ca dul noona gàtt alwaak ñàkk fasaaxa. Lépp luñ ci doon jéem ñu xam ni matadik doomu aadama la, te lépp lu ci doomu aadama di faral di jéem ak mankeem ak matadem daj fay feeñ. Lépp loo xam ni mat na ca Yàlla te loolu lañ ci jublu woon. Ñu ngi jégalu doomu daara yi di leen nuyu ak fu ñu mën a nekk. Yàlla Yàlla defar suñuy mbiri biir, defar suñuy mbiri bitti. Yi wu ñuy sàkku ci bisub Asura, Yàlla Yàlla defal ñu ñu muurloo ko. Loolu ñun la jafe yomb Yàlla. Yàlla Yàlla defal ñu ko insha Allahu taala ci barke yonent Yàlla Muhammad. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.